Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dikk ci laaya ji ne suñu kanam, nga xam ne waxi borom bi la subhaanahu wa taala. Mu ne: auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkum allah wa yaxfir lakum zunubakum wallahu gafurun rahim. Suñu boroom subhaanahu wa taala di wax ne ndawam lii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ne: waxal bu fekkee ñoom di ñoo bëgg Yàlla bëgg leen, nañ la topp. Suñ la toppee rek Yàlla bëgg leen. Su leen bëggee dana leen jéggal seen bàkkaar, ndax Yàlla mooy aji jéggale ji, waaye mooy aji yërëme ji. Jéggalem benn la ci jéggal yi, yërmandem benn la ci yërëm yi, ndax njéggalam moo peeg njéggalu ñépp. Ku la mën a jéggal rek te Yàlla jéggalu la, jéggal boobu amul sens. Ku la mën a yërëm te Yàlla yërëmu la, loolu amul sens. Waaye bu ñépp àndoon jël seeni xol jëmale ko ci yow, ci mere la ak bañ laa yërëm ak jéppi la, te Yàlla bëgg la, loolu du la wàññi dara bu soobee Yàlla. Kon ndekete ku bëgg Yàlla bëgg la, da ngay topp ndawam. Kon nit munul am mbëggeelu Yàlla ci waroog yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla musal ci waroog moom, Yàlla bu ñu waroog njàngaleem. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.